Mais Mbaye, tey gis nga ñoom Bouba Ndour, Youssou Ndour may nañ seen doom Zeyna. Mariage bari woon na coono. Ahmed Cissé génnoon na wax waa ji nekkul ku baax, tu vois.
Même waa ji su nekkee waa ji Youssou Ndour, Youssou Ndour xam na lépp, waaye su baaxul woon Youssou Ndour mooy woote ne buñ ko ko may. Comprendre nga? Bouba Ndour tamit doful. Buuba gënoon a Buuba, xanaa xamul Buuba gën a fii Sénégal. Yow Buuba, gis nga ñun gis nga Buuba, barki Serigne Touba, fiir gi mu fiir, ah, du may doomam te Buuba du dof. Buuba nante la, fu ne la dugg. Su dul woon boo waa ji du kii du ku baax, Buuba du si dal, parce que Buuba moo gën a informé Sénégal. Gars yi c'est amee na bàyyi wax ju ñaaw, comprendre nga? Waa ji ku baax la. Man boo ko xamee ba tey, waa ji du wax, xam naa bu baax waa ji, billaahi du wax.
Adama Bey.
Adama Bey du wax, dafa yaru ba pare am teggin. Soo ko gisee sax moo lay njëkk a nuyu te day du siggi. Adama Bey musuma gis, musuma may dara nag.
Kon xamante ngeen.
Xam naa ko, comprendre, xamante nañ. Barki Serigne Touba, ku baax la, billaahi wallaahi taala, ku baax la, billaahi ku baax la. Adama Bey ku baax la. Ndéem seen yoon nekku si ay kii yorul ak yorul, mais su yorul.
Parce que Sénégal yi bëri xamuñ ko si affaire des réseaux, affaire yooyu sax.
Waaw, kooku ku baax la, kooku ak a baax, billaahi. Kooku boo ko xamee ba tey ak a yàgg, kooku mosuma ko chaque suñu Adama, chaque jour suñu dajee moom mooy nuyu. Man turam sax du ma ko jàpp bëriwul, mais daf koy nuyu. Dama dem ba xam kooku si affaire yi, comprendre si ASC yi, comprendre nga? Billaahi ku baax la, nañ bàyyi yàq der. Bouba Ndour kooku su nekkul woon ku baax, Bouba Ndour du ko jël di ko may, parce que Bouba Ndour mosu ku xoolaan jëy na, xaw ma doom ji.
Zeyna.
De kii ku ko xool bàyyi ko woon kanam, ku ko xool, comprendre nga? Waaw, kenn daaw ko xool ndax moom Bouba dafa yar xale bi de. Waaw, man nag, waaw, am na sëy ba waxkat yi, billaahi di ngeen am gàcce. Sëy bi moo nar a yàgg yàgg woo xamante ne, ah, te Zeyna day toog sëy, lu leer la la wax, day toog sëy de.
Parce que boobu sànq dégg nañ ko mu ne ay doom, ñaar yëpp ay doomam lañ.
Waaw, ñoom ñëpp, ñaar ñëpp ay doomam lañ, billaahi.
Def Youssou Ndour def déplacement.
Waaw, lu tax Youssou Ndour dem def déplacement? Youssou Ndour lu ñàkk fay du si dugg. Comprendre nga? Birane lu ñàkk fay du si dugg. Comprendre nga? Ñëpp ñëw nañ tey, dew ma woon, mais damaa nekkoon buur Sénégal yëpp naan ma: "Mbay, lu tax demoo, lu tax demoo?" Xam naa dañoo teg ne Li ma kii Viviane sama xarit la léegi.
Foofu nga bokk. Ah, yow Viviane aussi jàppante woon ngeen de.
Non, sama xarit la léegi.
Waaw, invité wala jox la invitation.
Ah non, mais dama kaa doxul rek, parce que wax nañ ma ko sax, mais xam nga moom dama intéressé kii, xam nga rek kii wu ma quoi, mais naa dem kii ba mariage ba, incha Allah.
Kañ la?
Mariage bi duñ ma fa gis.
Réception bi.
Waaw, réception bi duñ ma fa gis. Ah, lii takku jàkka la rek, mais réception bi duñ ma fa gis, incha Allah. Viviane sama xarit la. Di kii waale Laye Diagne, di nuyu waale Laye Diagne. Laye Diagne su bi ma fa ñëwee keroog moo xëcc ne: "Vivi, sa doom a ngi nii." Xam nga Viviane reetaan, xam nga sama xam nga rek dafa dañoo kii, damaa jumoon rek, sama xarit la quoi. Waaw, man awma droit xuloo kenn, ñëpp samay waay lañ.
Viviane tamit daa mel ni invité Aby Ndour de, waaye topp kaay ñoo ngi si internet bi naan mariage bi si Aby Ndour quoi.
Waaw, mais su ko neexoon am lu est-ce que ah, xam naa dafa kii woon rek, man loolu ñu dañ jubóo incha Allah. Ah, seytaan rek la, mais dañ jubóo de, dinañ jubóo de. Xuloo kay, xuloo kay, su ngeen ñaar di suñu xuloo kay, dañuy téyante seen bopp. Ku képp ku dem da kii dafa téye boppam am gardien, kii téye boppam am gardien.
Mais fàtte Abi bàjjenam, bàjjan la, bàjjan mooy rek, mooy nu ñu koy waxee sax.
Mais defante la rek, defante jigéen la rek, defante jigéen la rek.
Parce que instant yii gis nañ ni moom mu ngi si beneen soirée guddi ñu toll nii si fële sa restaurant bi.
Waaw, restaurant bi, waaw, restaurant day liggéey rek. Mais après incha Allah yaa ñàkkul ne après dañ lii nii su amee nii dañ jubóo, dina ko dem seeti. Waaw, lii da siy baax.
Tey ba nga gisee image, lan nga wax?
Ah, dama ne super. Ñëpp laa, lépp laa mos a
Ñoom Mbaye Gueye Faye xam nga.
Waaw, super, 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 vraiment super, lépp a neex, lépp a baax.
Pape Cheikh Diallo, gars yi naan nañ ko xaar, ñu ne dafa feebar.
Ah.
Est-ce que loolu dëgg la?
Sénégal moom dañuy wax rek Pape Cheikh moo leen gën a wér de. Pape Cheikh pourtant nag, Pape Cheikh, gars yi dañoo miinul, mais chaque année nii su kiiwee ba kii day jël.
Day jël congé, waaw, si day jël congé.
Waaw, congé bu gudd lay def. Xam naa ren la gars yi, xam nga, pour affaire bi, ndax affaire bi mu amee woon buzz quoi, xam nga nu mu tudd.
Quartier général.
Waaw, non, affaire bi.
Ah, mooy émission ak Modou Fall.
Waaw, moom Modou Fall, xam nga émission Waaw, émission bu am buzz nii, su xawee taxaw, Rek ñëpp dañ koy sentir.
Guddi àjjuma.
Waaw, loolu rek damay Pape Cheikh yàggoon na fi, danaan voyage ay 6 mois du def émission te kenn du ko xam. Ay 6 mois, ay yenn saa ay 5 mois.
Mais Peut-être sa relation moom ak Viviane aussi, sa doom ñii may ñoom ñaa xam ay xarit lañ Sénégal yëpp xam ko.
Waaw, ay xarit.
Ñii may sa doom gisuñ la aussi, loolu mën na gars yi mën nañ xel.
Non, mais dafa voyage yi. Parce que léegi la voyage yi, day voyage, xam nga, dafay noppalu, xam nga, affaire dafa métti. Pape Cheikh nelaw guddi, xam nga, moom man a yem di nelaw guddi. Billaahi, nelaw guddi. Man fi mu nekk nii gisoo man maa ngi waaj a dof.
Non, yow doo.
Tant que gisuñu ma, su ma demoon France nii damay dof de.
Yow da nga yow kay ba la Sidi Diop bàyyee nga xam dootoo gaaw a dem de France.
Sidy Diop, man sekku dama sekk lu Sidy Diop di ma yóbbee.
Non, waa Zil kii suba teel ma daal.
Non, sekku ma ak ñoom lañ ma yóbbee.
Ah, yow kay gars yëpp sa morom ay ñoom jaay ñoom ñëpp dem.
Waaw, ñoom ñu ko sekk, mais sekk ñu ko man.
Sa copain dem na Dakar kii Maas.
Waaw, dama ko sekk ak ñoom, sekku ma ko.
Maa dem na ba soirée waale bi aussi moo ko doon kii, moo ko doon def.
Waaw, man sekku ma ko ak ñoom. Man suma wax dëgg Yàlla, sama premier voyage nag, ñaan naa Yàlla yóbbu sama bopp, mais pas ñaan. Am na benn waaju siiw joo xamante ne dafa ma woo benn jour ne ma: "Mbay." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ñaanal Yàlla yóbbu sa bopp. Li ma gën a rëcc sama àdduna." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Li ma njëkk a génnee Sénégal moo metti." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Nii nii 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 nii, loolu laa gën a rëcc sama àdduna." Te kilifa gu mag la. Gis nga, man bañkat la. Sénégalais yi war nañoo xam ne man jàmbaar laa, man bañkat laa. Sénégalais yi, xaw ma nag ñi amul bopp, mais ñi am bopp war nañoo xam ne man jàmbaar laa, bañkat laa. War nañu koo xam. Du ma leen ko wax nag, mais damay wax nag, mais ñi am bopp, am xalaat di xalaat, war nañoo xam ne jàmbaar laa, bañkat laa. Waaw, foofu rek laa yam.
Léegi da ngay conseillé Zeyna ak kii.
Waaw, sëy bi yàgg.
Adama.
Sëy da jëy naa bu mu dégg kenn, bu mu dégg dof, bu mu dégg dara, na gumba toxlu. Xam nga, xam ne sëy dafa metti. Nga fi mu nekk nii, sëy dafa metti de. Waaw, ba fi mu nekk nii, surtout sëy bu yu siiw yi nii, na concentré wu rek si boppam. Waaw, na gëmb rek dóor. Waaw, même suñ dee añee mbaxal sax, bu mu waaye bu mu onk, na noppi rek, Yàlla baax na.
Kañ ngay takk?
Man nii sama doom juddagul, sama jabar du juddagul, sama jabar juddagul de.